Yàlla mi nga xam ne lépp ci loxoom la ne, muy def ci sañ-sañam te kenn du ko conditionné. Suñu borom kenn du ko conditionné ne ko nii ngay defee. Ñaare ku am lu la naqare rek mooy dangaa jàpp ne ni Yàlla defee warutoon a defee noonu. Te loolu nag la ñu mag la ñu jàmme doon fajal. Waaw, li Yàlla defee nii warutoon a defee noonu rek mu métti la. Loolu feebar boobu moom la ñu jàmme doon fajal. Na nga xam ne kooku di def du yow lay diisoon, du yow lay tàggu soo ko def. Dañuy wax ne borom jamono buy defar nit ci jamono, bu tàggu woon waa jamono du defar kooka. Léeg-léeg ngeen gis ku Yàlla may mbir ci biir kër, waaye ñëpp bokk ak moom kër gi ñëpp bu doon ñooy joxe cër ba du ko am, waaye dañ koo joxewul. Ñoom joxewuñ ko, ki koy joxe moo ko ko jox. Comme moo wax ne yaxtassu bi rahmatihi man yashaa. Mu waxaat feneen ne qul inna al-fadla bi yadillahi yu'tihi man yashaa. Mu waxaat feneen ne yu'til hikmata man yashaa. Ñu ne ko lu tax yow loolu nga di ko def? Mu ne parce que man ana fa'aalun limaa yurid. Waaye kooku nañ ko xool ci moom, nañ ko xool ci moom. Lenn de sañ nañu ko, da moo ñu jox sañ-sañ. Mooy lan? Mooy di ko ñaan liñ bëgg. Iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Ci ñun ci ñun mu ne dee leen ko ñaan, lépp mu ngi ci loxoom, benn bu ne séddale na ko, waaye ñaan ko daf koy bégloo. Ndax li tax mooy yëg gi nga yëg ne yow amoo ba di ko ñaan, yëg gi nga yëg ne munoo ba di ko tàllal loxo, yëg gi nga yëg ne moom mooy def mooy amal, mu ne loolu mooy bégloo Yàlla boo koy ñaan. Moo tax mu ne adduwaawu muxul ibaada. Mu waxaat feneen ne adduwaawu silaahul mu'min. Nga gis ne boo xasee wéeru ci borom bi nag ba mu làqal la boppam, loolu moom dara gënatu koo rëy ci kiiraay, dara gënatu koo rëy ci kiiraay. Te loolu ragal Yàlla dëgg moo la ko mën a jox. Soo ko amee rek am nga ngànnaay looy jamee, waaye am nga it fegu wala bakku booy défensé lépp luy ñëw. Loolu làq ci Yàlla rek moo la ko mën a jox. Làq ci Yàlla nag, làq ci nit Yàlla ay firnde ba. Sëñ Tuubaa de ba mu ko Yàlla santee mu toll fa mu toll ba Yàlla wax loo ko la mu waxoon Muhammad ne ko fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin, dafa jël baat boobu, aaya boobu indi ko teg, daal di wax murid yi ne leen amarani rabbi bi an usarriha anni malaazun. Suñu borom moo ma digal ne naa leen wéral, leeralal ne leen man wéeruwaay laa, rawukaay laa, muccukaay laa. Kon ku bëgg a mucc fa leen bii na ñëw wéeru si ci man. Wéeru si ci Sëñ Tuubaa lu tax nga di ko def mooy bëgg a raw dem ci sa borom rek. Bu fekkoon dafa woote jëme feneen, su wootee ne nañ wéeru si ci moom, dañuy xam ne ku wéeru ci moom ànd ak moom dafa mu woote jëme, waaye dafa woote jëme ci Yàlla. Ay muridullahi man araada ila llahi falya'ti ma'i. Ana ñi nama dem ci Yàlla, képp ku bëgg a dem ci Yàlla ñëwoon ñu ànd. Moo tax yoonam bi tudd al muridu. Ma ne yoonam bi dafa làmb bépp tur, ne alquran làmbee bépp téere, noonu la turu seen yoon Sëñ Tuubaa bi làmbee lépp. Ndax leneen loo mën a tuddee ci murid, ci jullite, beneen xeetu kuréel boo mën a tudd te nekkul iraadatu ilallaahi, nekkul ci sa xol, sa tur woowa day naax saay. Leneen lu ñu mën a tuddee te fekk womat jaam ci Yàlla rek a doon sa mbir, waxtu booy joxoñ sa taalibe baatu murid rek nga koy soxla, nga koy sañ a jox. Demal nga yër téere Cheikh Abdul Qadir Jilaani yi, demal nga yër téere Cheikh Ahmad Tidiane yi, demal nga yër téere Cheikh Imam Cheikh Xasali yi, demal nga yër, demal nga yër, demal nga yër. Boo dem góor Yàlla yëpp seen way topp yi murid lañ leen di waxee. Kon nag murid boobu nag su ko Sëñ Tuubaa laaf al mudaaf yi jàng na ko laay waxal, xam nañ ko. Sa mën nga nekk muridu ila kaza ba leneen ak leneen, waaye Yàlla moom Sëñ Tuubaa moom muridullaahi la waxoon, muridullaahi loolu la waxoon. Kon ku wuy si ci moom rek Yàlla boobu la la joxe, wala boog moom nga wuy si moom nga bëgg nga joxe la. Léegi nag ndax cëru Yàlla boobu Yàlla daf koo jaarale ci ab loxo wax ne ku bokk ak kooku ci aw askan rek laa koy jagleel wala déet. Ndax Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jox, suñu borom mu ngi ci sukkandiku ci ne Faaw nga jëlee ko ci sa maam wala ci sa baay bi, maanaam déedéet, loolu marchandise suñu borom la bu muy jaay, boo xam ne Yàlla bu tànnee kenn jox ko ko, wax jaam yépp na daw leen uti ko jël. Képp ku ñëw ak koo mën a doon rek, bu ko defee ci yow nga jógee fa dem di moom rek. Moo tax ab sëriñ day nekk borom koom boo xam ne day bëri alal te oomal te tabe, ba bu ak boo jógee fële ak sa mbuus ko dara newul ñëw di sàkku si moom, dana may loola du loo suur yem ca, da lay may loo xam ne yow boo ñëwee nga nekk place bu ñuy jëggee si. Loolu mooy njëriñ pour sëriñ. Boo ñibbee da ngay nekk yeneen béréb boo xam ne jëgguwaay ngay doon ku xiifati ñëw ci yow. Waaye boo ko jógee jëlee ko lu doy ci yow, ku xiif dawal si la nga delluwaat ko fa nga jógee woon, wax ko lompañ man da jekk foofa du am ci njëriñ su boobaa. Te njëriñ Yàlla dafa yaatu. Yërmaande Yàlla moo ëpp fépp, moo ëpp fépp. Xam nga Yàlla waxul ne moo daj fépp, moo ëpp fépp la wax. Foo yaakaar ne fa la yem rek, Yàlla nee na foofu yomb naa ko jàll. Kon kooku ci sunu borom moomu moo tibbale Sëñ Tuubaa, mu jox ko mu jege lool tibbee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa bi mu jógee sàkk na ay sëriñ yu bare bare bare. Lu mu bëggoon mooy àgg ci boromam, yëg boromam rek la ko. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne jàpp na ci tarixa qaadiriya ngir bëgg a àgg ci boromam. Ku ne xam na ne jàpp na ci tarixa tijaaniya, jàpp na ci tarixa saasiliyu yëpp rek pour bëgg lan, bëgg a àgg ci boromam, cër ci boromam. Mu dem ba yëg ne moom maram jii mu mar dëgg dëgg, ndaa bu ne wala def bu ne sëgg na ca dex yëpp am yëpp sëgg na ca naan, te bu siggee rek gën a mar. Mu ne kon lu may def? Nee na mu mujj bàyyi lépp, jàpp alquran def ko suma wérd. Ma ne ci laay dem di dem di dem ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko fëkk fëkkal, ne ko bu joxati kenn sa bopp, yow man képp maa la doy wasila, daal di ko amal jëbal ko boromam. Mu ne ilay qaada allahu, mu ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadali muhammadi samadi. Sama diggante ak Yàlla kenn rek ci dox mooy Muhammad, te ba ma àggee rek maa jàllale ci borom bi tabaraka wa taala. Te ku ne xam na ne it nag secret baatu laa ilaha illallah bii la ko Yàlla xamaloon, moom la ko joxoon, ne moom la sotti it ci ay mbindam, moom la doon waxee yëpp nag. Ila tawaalif yaqulu llahu asrara laa ilaha illallah. Waxut benn téere ci téere bi de, tawaalif yi la wax yëpp, bootu laa ilaha illallah lay waxee. Kooku nag moom ci coobareem nga xam ne kenn doxutoon dëgg moom yonent bi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Makka, jógee Makka dem Madinatu Munawwara, ak bi Sëñ Tuubaa di feeñ jamono, 1000 at la ak 270 at. Kooku nag bi ne moo nandal yonent bi moo nandal Sëñ Tuubaa, jox ko li am ba mu wax ne moo wuutu yonent bi fii, fas yéene beesal diine lislaam. Kon bu toogee ci biir jamono, jëmm ji nga xam ne toog naa moom jëmm ak jëmm, wax ak moom làmmiñ ak nopp, bu toogee ne Sëñ Tuubaa def na ci man loo xam ne nii lawan ci moom, mi ngi ci moom, mi ngi ci man, ku bëgg a àgg ci sa borom boo ñëwee ma yóbbu la. Kon yaakaar naa ne loolu kenn waru ko dégg léegi, ndax kuy jox ku la sori espace bu toll ni Makka ak Makke, espace bu toll ni Madinatul Munawwara kon ak Touba, diggante boobu boo ko dee natt ci ay kilomètres, Sëñ Tuubaa tànkam bii demul Makka, jëmmam ji demul Makka, waaye dem am na lu rëy, am na lu ëpp loolu. Ñaari góor Yàlla dañu doon bàkku, kenn ki ne moom bis bu set dana dem aji Makka, dana dem wër Kaaba gi du ko la. Kenn ki ne ko yow alhamdulilah foor na lool, waaye man Kaaba gi mooy wër jóg birig par birig di ma wër si suma tool. Sëñ Tuubaa wax loolu ne Yàlla oddil na ko baytullaahil xaraam wa fii aminul wahyi, mu indi ko mu fekk si ko Tuubaa. Loolu nag mooy la ma waxoon rek, dafa am wax yoo xam ne neexul di wax, lu tax mooy neexul di dégg, te boo ko bëggee leeral koo xam ne xam jiituwul ci moom, sa leeral ga lëndëm lay jur. Da nga koy gëm rek di ko dund ba keroog nga kii amul yëg, boo ci amul yëg it gëm nga ak warmaal bërëb ba ak warmaal wax ja dana la dimbale su boobaa. Xam nga murid yi yëpp yi def Tuubaa am nañ ngëm-ngëm ñu bari boog ci surtout kilifa ya, am nañ ngëm-ngëm du toll ni penku xabru Sëriñ Tuubaa bi Ba ca daaray kaamil wax nañ ne foofu raw dara boo xam ne mi riyaadil janna. Gis ngeen sax bu ngeen demee ni dañoo mujj baara taliba ba oto dootu fa jaar, wala du fa jaar, dara du fa jaar, tànk rek fay jaar. Te kilifa yi ko xam yëpp te miin ko te gëm wax ja, kenn ci ñoom daal li ngay sol, li ngay sumee daal biir jumaa ja, foofu noonu nga koy sumee say daal. Waaye la tax na bu ñu la ko bëggoon a xamal yow, xamal nga mën na laa jural yokk ngël maa rek bu fekkee pas-pas jiituwul ci yow. Moo tax anal fawaa'idi alal aqwaami la ñuy defar pas-pas yi. Kon lii mooy li Njàmme woote, lii mooy li buy si woon. Wax naa ko fii daaw bay Sàmba, maa ngi koy baamuwaat, mooy ñoom ñii de danañ sant Yàlla bu baax. Lu tax mooy kër Maamu Seck ak fii li ñuy jege-jege siyaare bi bu ma saana jot, bisu siyaare bi waxtu wii na gën a teel a ñëw dañuy añ si. Ñenn ñi duñ ñëw bëccëg, guddi la ñuy ñëw, te par benn benn lay doon. Ku bëgg ñibbi ci guddi gi sax mën naa am wéetaay ak yoon dara tax doo mën a dem ci guddi. Kon buñ toogee ba fu mu ne nii, fa nga daan jógee mu dëkk ba waxtu siyaare bi dëkk ba mooy wéet, waaye fii moom wéetaay jot ko am mooy jummat mooy soppeeku ak kumbel. Loola yow ñu ko sosoon wala ñu sotti ci sa kanam, yow moom sant Yàlla bu wér da sa xol di nekkee. Te loolu moom ñoom dund nañ loolu. Wax naa fii ne man de wàcc naa bisu siyaare ma gontee kaw la timis fekk moom may wàcc fas yi di lijjanti seen bu ma indi fii te fas yéene bu fajaree ma wàññeeku waat yi. Kon bu demee nii wax dëgg fi Yàlla da ngay wax sant rek te xam ne la Yàlla dégg woon mu ngi ñëw. Waaye nag lu ñëpp mbooloo la bari bari nañuy bàyyi xel leen ne foo jàngee alquran muy wax aksara naasi, contraire la ngay teg. Aksara naasi moom laa yaskuruuna rek, aksara naasi laa yaqiluun, aksara naasi laa yasmaun, laa yaalamuun. Kon nag waxtu woo déggee loolu nag xamal ne nu mbooloo mi gën a bare bu segg ñëwoon rek ñu bëri ruus. Waaye ku ne na góorgóorlu bokk ca ña nga xam ne buñ doon tànn mu bokk ca tànneef ya rek. Loolu nag la la koy may liggéey la. Cheikh Moussa comme woote zikrullahi la joxe woon, nañ tooyal suñu làmmiñ yi ci zikrullahi. Wax naa léegi fee ma ne ko sëriñ bi su fekkoon Cheikh Moussa ku ñëw du la xamal dara, waxut ak yow ay mbiru àgg ci Yàlla, waaye dala naan taxool ci sa dund gi laa ilaha illallah yem ci ak yow. Ma ne loolu rek jar na waa ko ñëw wut si ko. Lu tax? Sallallahu alayhi wa sallam li Yàlla yónni ci jaam yi moo wax ne li may kàddu man ak yeneen bu ma mos a jiitu sa li gën ci say wax mooy laa ilaha illallah. Kon fuñ ko wax loo jàpp nañ loolu ne ci la. Sallallahu alayhi wa sallam li Yàlla yónni moo wax ne képp koo xam ne sa bakkan, sa roo ak sa jëmm tàqale koo nañ te yooyu jamono fekk sa làmmiñ te képp ku tudd Yàlla àjjanaay sa kër, kon loola jar na jàpp. Sëñ Tuubaa bind ci Masaalik ne bu fekkoon kalimatu laa ilaha illallah benn njëriñ ñëwu ca lu dul ne mooy hisnullahi, mooy tatak Yàlla ji, mu ne jar na jàpp. Mu ne bu fekkoon benn njëriñ ñëwu ca lu dul mooy miftaahul janna, mu ne jar na jàpp. Loolu doy na. Cheikh Moussa ne mu ne njëriñ loolu yëpp ngi ci, waaye da ngay ñëw ma dolliwaat la ci nag ak xam ba nga xam dëgg-dëgg lu tax ñu ne kalimatu laa ilaaha illallaah yor na taxawaay boobu mooy lan. Li Sëñ Tuubaa waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi koy tudd ànd ak fas li lamb ci kalimatu laa ilaaha illallaah nga gëm ko xam ko àjjana sa kër, mu ne kaay moo xam la al madmuuna ilayhi lan la. Loolu la Cheikh Moussa doon gindee. Ku ci Yàlla mayu yëpp santal Yàlla te yokk say jéego, ku ci Yàlla mayu yëpp góorgóorlu te yokk say jéego ba keroog Yàlla di la ko may. Yàlla na ko Yàlla def ci ñun ñëpp te mu yokk la jamono bu ne. Ñu jaajëfal gone yi, waaye jaajëfal gi nga soññu képp la. Wax naa ko fee ci kër ga kat, su ngeen yi ñu indi fii di ko togg kala baax na lool de, waaye ñun nañ ko jàppee mbalit bu ñuy sànni. Buñ ko wëccee fii ba pare buubu leen yóbbaale, buñ ko ngee jëriñu. Waaw, nañ ko jàppee muy mbalit muy diisal, ñu ne ko joxe, ñu ne ko yóbbul koo xam ne daf koy déformé, daf koy formawaat, defaraat ko, transformé ko, mu nekkaat leneen lu ñuy jëriñoo ci ñun. Te loolee nag ku nekk dana ci mu ko diis te koy dox du la yàqal dox, loolu leer rek la mën a doon. Donc bu ko diis te koy dox du la yàqal dox, ma ne loolu leer rek la mën a doon. Léegi lu ñu la ëmbal ci ay bagage boo ko yeboo pour faaw nga wuti seen mbaa nga wuti oto bu la ko yeboo. Waaye tiyaabo ak leer lu mu bari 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 ci yow du la tax a luy oto bu la ko yeboo, yaay ànd ak moom di dem. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal suñu jotaay. Wala ngeen yokk góorgóorlu bu baax li Baye Samba ñaan ni ñu ñoo koy jëfee mooy jub tey jubal waaye te juboo, jub tey jubal waaye te juboo. Xam nga ñàkk juboo lu koy sababam mooy waajee li am war koo am wala neexuma wala nangam wala nangam, te ku nekk Yàlla cëral la. Suñu borom ko sëkk ci loxoom ne lii moom ak kum neex ak kum naqari moom laa jox diw.
Lii kum neex ak kum naqari moom laa jox diw. Booba diw moomu baax turam moomu ñu koy woowee nii ñëwagul ci moom. Yàlla seddal ko cëram teg ko di ko xaar màgg mu ñëw ci moom. Kenn ku nekk nag soo bëggee nekk ku sa àdduna neex mooy cër bu Yàlla cëral jaamam rek na nga ko wér. Mais toujours ma ne képp ku ngindi ci Yàlla, jëmm doo gis muy tooy, sa bët bii ak sa xel ne war naa gis ci jëmm jooja luy tax doo ko mën a toroxal mukk, ndax lay nga ca joxoñ donte moom yëgu ko ci boppam déedéet, waaye yow mu yëg sa bopp yëg ko ci moom, yaa ko war a teral sa bopp teral. Moom amal na ñàkk ko yëg ci boppam, moo tax yow doo ko jàppee parce que yëgu ko ci yow, waaye yow yaa ko yëg. Damay toujours ma ne kii dox ci àll yor lamp torsam ci waxtu lëndëm warta yi moom moos kii dox ci biir àll bu lëndëm te yor lamp. Bu fekkee bu fàttee pakk nga fàtte pakk, bu fakastaloo nga fakastalu, bu ko dëgg jamee dëgg jam la, bu suruxee ci kàmm nga surux ci kàmm, su lamp amul la njëriñ. Bañ lay jox niitukaay ba niit fa lay aw a tax. Kon nañu bokk ñu ñëpp taal suñ toog ci niit fi ñu war a dox ba mën a am njëriñ ci suñ dox boobu bañ caa jëlee lor. Sëñ Tuubaa buy wax ne kenn ku gis Yàlla ci lépp lu mën a doon, mu ne Yàlla dana la may yiw lépp, fegal la lor lépp. Waaw, kon nag buñ bëggee am lépp lu taxaw ñu yëkkee yiw ñu am ko, la koy lor ñu mucc ga, dañuy fexe suñ bët bii gis Yàlla ci lépp. Loolu nag mu ngi noonu. Kon bay sàmm yooyu mu ngi lay ñaar.
Waaw, man nag léegi foofu moom gan bi nga wax noonu moo li amoon gan bi ci kii bay ko di ñëw. Dañuy dem ba mu yàgg ba ñu bëgg dugg ci kàmb gi, ñu taal lamp bi ci force dem na ba dugg ci kàmb gi, waaye ba lamp bi tàkkee rek lay jël bu dégg suñu waat des waat ci kaw. Loolu moo sabab.
Kon mu ngo zaahir rek ay baatin nag, du dara, zaahir dong ay baatin. Damay wax doo defee nii li ngay xamal ne lii juróomi baaraam la, soo defee nii juróomi baaraam la. Bu fekkee nag fu xonq bi rek nga ko xàmmee, su ma ko ëlbatee réer la. Kon xàmmee Yàlla loolu rek lay jëriñ. Waaw, bu dee fii rek nga xàmmee baaraam yi, su ma ko ëlbatee mu réer la. Man fexe xàmmee ko rek, su boobaa nu mu mën a rek nga ne sama waa ji yow laa gisoon démb yow. Waaw, nu mu ñëwee rek nga xam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yàlla na Yàlla taxaw la yow, Yàlla sàmm la bu baax ma barke Yàlla suñu borom gën a barkeel njaboot gi. Xale yi ñu ngi leen di ñaanal suñu xol, ñaan bi ñuy wax suñu làmmiñ, damay wax ne toujours mooy li gën a tuuti ci li ñuy def ci yéen. Su ñuy wér ci suñu xol di leen ñaanal, man loolu sax laa jàpp ne mooy njëriñ li. La jàpp la leneen la man a ñaan boobu nag bu doon ëmbal muy takk lay fekkee takk boobu mooy seen jëf yi ak seen pas-pas xol yi. Kon ku nekk na góorgóorlu te xam ne am nañ fa waaye alal naqaay ku nekk kem sa pas-pas rek ci la sa njëriñ nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Ay bismillah, moo la ñuy def ñaan kon tàllal loxo yi. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. الطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم.